Bokk na la ci gën a fës ci ay xibaar, mbokk yi, ki di Mimi Touré ak mboolem leader yi fare ci Benno Bokk Yaakaar wëyaloon nañ ay ziar ak campagne ca Darou Mouhty. Dëkk boobee di Darou Mouhty nag fa lañ wutali woon, gannaaw nag ay coow yu fa amoon ci diggante ñoom ak ñii di waa Pastef. La seen leader bii di docteur Cheikhouna Beye mi jiite parti Pastef génnoon di wax ak ay ñoñom ñi nga xamante ne ni ñoo doon def mbir mi le ngir ñu daal di mën a may ñii ñu wéyal seen ay ziar.
Ay gars, dugg leen. Dama ni dama bëgg ñu déglu ma, déglu leen ma bu baax a baax a baax a baax. Gis nga ndaje mii, ay fan ñu ngi fii di liggéey, di guddi bay bëccëg. Léeg-léeg 1 heure du matin lañ fi jógee, 9 heures la ñuy xëy si. Am na benn benn ñëw di saboté, tey lañ leen fi mos a gis. Loolu na leer. Donc ñi fi nekk liggéey, ñenn ña ña ngi fii di coordonné, ñenn ñaa ngi ci terrain bi. Ñaari sonorisation yëpp ngi ci terrain bi, équipe yëpp ngi ci terrain bi. Kon duñ nangu liñ liggéey fekk fii ñu di ko yàq.
Loolu tax na moom leader bii di docteur Cheikhouna Beye mi jiite Pastef, bu mu yëkkatee ay kàddoom, mu xamle ni ay ñoñam liggéey bi ñu liggéey ci fan yi yëpp benn bis wërta tax ñu daal di koy yàq.
Kon xam nañ ko bu baax ci Darou Mousty. Kon nag li ma bëgg mooy liñ war a régler du nii lañ koy régler. Man personnellement maa koy régler sama bopp. Ñu dem def lépp, yëg naa ko, xam naa ko, dinaa ko régler nañ ko war a régler, ndax ñun kat.
Moom leader bii di docteur Cheikhouna Beye ma ngay xamle ci kàddoom ni liñ war a régler lépp moom moo koy régleel boppam.
Nag ñoo nekk sa beneen phase tali bi.
Ci noonu nag lañu gisee ay takk der yu bari lool fii ci nga xamante ne ni mooy buntub permanence bu Pastef, ngir nag daal di taxaw temm ci mbir moom ba benn jàppante du fa am ci diggante ñooñ ñii di ñooñi Ousmane Sonko ak ñooñ APR, muy ñooñi Macky Sall.
Waaw, takk der yaa ngi nii. Waaw, mbokki takk der yi ñoo nekk nii.
Ba tey ndaw yi nag ña ngay wéyal di wax góor jigéen kii di Macky Sall ak ay ñoñam. Ba tey jii ndaw yi Pastef yi ña nga fare ca beeboor di seen buntu permanence di wax góor jigéen Macky Sall ak ay ñoñam. Waa APR itam seexanteeg ñoom tali bi di wax APR moo fi nekk tey ak ëllëg.